Leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internautes yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey jeudi 4 juin 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi ak tolluwaayu jàngoro yi coronavirus. Ba sub tey bi def nañ 1343 tests, mu am ci 89 yoo xam ne dañoo positif, 74 yi ay cas de contact suivi la, muy maanaam ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ xam ko ba di leen faj, ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit yu ñu saafonteel. Mu am na 15 cas de transmission communautaire, muy ay wàll yoo xam ne dafa am ci biir nit ñi te sax xamuñu wàll yi nu mu amee. Ba sub tey bi nag am na 99 patients yoo xam ne ñoom biñ leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu wér nañ, amatuñu doomu jàngoroy coronavirus. Wante am na 16 cas grave, muy maanaam ay nit yoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax fi mu nekk ni ñoom ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro ji duggee nag ba bésub tey bi, Sénégal compté na 4021 cas confirmés, mu am ci 2162 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér, mu am 45 personnes yoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu nekk ni am na 1813 yoo xam ne ñoom ñu ngi sous traitement. Démb ci conseil des ministres, président Macky Sall jël na ay dogal yoo xam ne pour gën a oyofal lii di état d'urgence bi la. Tey jii nag, ci bésub tey bi, kii di ministre des transports terrestres Oumar Youm ak Aly Ngouille Ndiaye di ministre de l'intérieur jàkkaarloo nañ ak taskatu xibaar yi ngir gën a leeral maanaam dogal yooyu. Liñ ci mën a jàpp daal, li ci gën a am solo mooy fi mu nekk nii, li nga xam ne dañ ko tere woon, muy voyage jóge maanaam région dem région, nga xam ne dañ ko aaye woon boobu ba léegi, fi mu nekk nii nag dinañ ko permettre. Lu ko dalee dimanche daal dinañ tàmbali, kon xool dinañ tàmbali permettre nit ñi ubbi garage Baux Maraîcher ak garage Tëngéej. Ñaari garage yooyu ne nañ ko ubbi, jël disposition yi war yëpp daal ngir permettre nit ñi ñu mën a jóge région dem région. Beneen mesure bi nga xam ne tam amal na nit ñi solo mooy état, mooy couvre-feu bi. Couvre-feu bi léegi fi mu nekk nii, bi ñu ko mujjee pousse, 9 heures la woon ba 5 heures du matin, waaye fi mu nekk nii yóbbu nañ ko ba 23 heures. Kon couvre-feu bi désormais 23 heures lay tàmbali, jeex 5 heures du matin. Tolluwaayu jàngoro yi coronavirus nag ci Afrique, bu ñu sukkandikoo ci chiffres yi nga xam ne Centre africain de prévention et de contrôle des maladies moo ko joxe, fi mu nekk nii continent bi am na ci lu toll ci 163 599 cas confirmés, mu am ci 4611 yoo xam ne ñoom jot nañ see ñàkk seen bakkan. Réew yi nga xam ne nag ñoo gën a sonn ci jàngoro ji fii ci Afrique, Afrique du Sud la, topp ci Égypte, topp ci Nigéria, topp ci Algérie. Adduna wërngal képp nag coronavirus mu ngi wéy di faagaagal ay nit. Fi mu nekk nii sax am na lu toll ci 6 287 771 personnes yoo xam ne ñoom jot nañ am jàngoroy coronavirus, mu am ci 379 941 yoo xam ne ñoom ñàkk nañ ci seen bakkan. États-Unis nag ñoom fi mu nekk nii ba léegi ñooy réew mi gën a sonn ci jàngoroy coronavirus. Booy xool sax am na 108 909 personnes yoo xam ne ñoom jot nañ ñàkk seen bakkan foofu ci États-Unis, te li ko sabab di jàngoro coronavirus. Feebar bi laal na fa 1 895 994 personnes. Ci États-Unis la ñuy des ba léegi sax, foofu daal manifestation yi mu ngi wéy di fa am gannaaw bi ñu fa faatee noir américain bii di George Floyd, amoon 46 ans. Moom nag gannaaw bi nga xamee ñu ngi ko doon teg loxo, maanaam ay policiers yoo xam ne daal ñoo ko doon interpellé le 25 mai bi passé, ci lañ ko doon def yu métti daal ba mujjee ñàkk bakkanam. Boobu ba léegi nag jàmm amu fa, nit ñaa ngi génn di manifester. Récemment sax jàpp nañ si ci manifestants yi, arrêté nañ si lu xaw a lu toll sax si 10 000, ci 10 000 manifestants yoo xam ne arrêté nañ leen. Moom sax hommage bi ñu ko doon njëkk a defal sax mu ngi amoon tey, premier hommage bi kon mu ngi amoon tey ci jeudi bi, mu ngi amoon tey ci jeudi bi fee ñuy wax université chrétienne bu North Central. Wante nag am na yeneen cérémonie daal yu ñuy waajal ngir rendre ko hommage fële état natalam fi nga xam ne fa la soqeekoo di Caroline du Nord. Funérailles yu mag yi nag ñu ngi koy amal, ñu ngi koy waajal lundi fee fu ñuy wax Houston ci état de Texas. Kon lii ñu leen tey ci ay xibaar, mbokk yi, di leen jox.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.